Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu ñaari tomb waxtaan yi, ñuy sant di gërëm di ñaanal suñuy bokk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm, suñuy soppe yi nga xam ni bi ñu leen woowee ci suñu mbirum daara ji, tàllal nañ ñu suñu seeni loxo, tàllal ñu seeni xol, maanaam ay jëf yu ànd ak yéene yoo xam ne yii léeg-léeg sax nga gis ci ndeysaan, comme ni ma ko doon waxee barki démb, bu daw yaram. Léeg-léeg nga seen ku la yónnee 100 dërëm, 100 dërëm, nga xam ni kooku xol ba la ca nekk mënee su ko misaal. Nga gis koo xam ni kii dana la yónnee loo xam ne lii daanaka day mel na su ko keneen defoon na moom rek aajo yépp dal di faju benn yoon. Nga xam ni kon am na ñoo xam ne ñii xaritoo ñor na leen, muy sama digganteeg ñoom. Am ñoo xam ni lislaam ñor na leen, am ñoo xam ne ñii alquranul karim ñor na leen, am ñoo xam ne ñii ñi ngi séentu suñu borom tabaraka wa taala ëllëg mu joggi ci loolu, defal leen yërmandeem fii ak fa ñu jëm ëllëg. Ndax suñu borom nag, ni ma ko waxee barki démb rek, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Yàlla na ko Yàlla defal. Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di feddali suñu kóllëre ak yéen. Bu ko defee ñu gàttal foofu ba beneen yoon ñu wax ci loolu. Suñu waxtaan ak yéen ñaari tomb la kon ba tey dellu si ci mbirum Serigne Issa Touré rahmatullah alayhi. Ma gis xale boobu nga xam ni moom daanaka coow li ci moom la jóge, man boog bi ma ciy wax moo ci wax waxam ju ëpp joojee ba tax man ma génn wax ca sama vidéo ne ñoom ñi nga xam ne ñooy yëkkati seeni kàddu di ko jëme Serigne Issa, ñoom nañu xool bu baax li ñuy wax, ndax bu ñu demagul ci kanamu suñu borom fii ci àddina am na loo xam ne boo ko waxalee nit te amoo ci preuve, ah bu la yoon woowee ragal naa ne da nga dugg ci mball gi. Mu des nag boo ko waxee te amoo ci preuve ca kanamu suñu borom, foofu nag la gën a yéemeeti. Ma wax it ne moom sëñ Issa ak njabootam ñoom it war nañu réagir, tekki nit ñi ci mbir mi nga xam ni boobaak léegi ñu ngi koy ruumandaat di ko ruumandaat. Loola ba ma ko waxee ñaari fan lañ ci teg ñu dégg ne sëñ Issa réer na. Ma dégg nag xale bi démb moom muy wax, xale la boo xam ni bii amul nijaay, amul nijaay. Dégg naa wolof mooy wax ni jaan dafay wax ni man de fu ñu may waxtaane rek ñu amul nijaay fa daje. Mooy man samay wax ëpp naa nettali sax, waxutu malaak nag di jàkkaarloog man. Moom xale bi ci boppam amul nijaay, ndax yi muy dugg wallaay bu xamoon la ma xam dana régler te ne nuut lim koy jëndee, yaakaar ne da ngay am ay vues di am yi TikTok de la fay wala leneen wala nga amul tur wala li nga wax moom moo doon sa chance. Dégg naa ko ci benn vidéo mu naan mënoon naa waxtu wi fekk ma may jàng wala may liggéey, ndax waaye sacrifice yow da ngaa toll fooy sacrifier pour ce peuple. Yow mu faa tollagum dëgg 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 dëgg. Dafa am loo xam ne lii moo gënoon di sacrifice te defuloo ko. Bi Macky Sall nekk fii di mbaañaxe nit ñi, di leen toroxal, di leen teg loo xam ne lii jaaduwul ak di def ci réew mi lu dul noonu, kenn déggu la woon ci loola. Ah man de dégguma la te loola moo defe naa ne ci lu ñor la bokk, ndax xeexu góor jigéen bi maa ngi ci ñëw léegi. Ba tax nga yi dugg ci di tuumaal nit. Nee na tudduma kenn, wax ji li mu tollool ñépp xam nañ ko. Dañu wax ne junj doy na borom xel, boo tuddul turu kenn nit moom sëñ Issa Touré nga doon wax. Loolu mënoo koo miim, mënee su la koo miimal. Kooku nag yow ak Yàlla. Waaye li nga xam ne moom nga ne moom nga sukkandiku, xale yi nee ñu dañu dem ci docteur, nee na ñu xool leen gis ne sàkku nañ leen ci ginnaaw. Xale yi dañuy am preuve matérielle. Li may wax nag wallahi wal kitaabi, duma parparloo, duma feddi géew, ndax mbir la moo xam ne mii lu bare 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 échappé na ma ci. Waaye nag comme ñëpp a ngi ciy wax, faaw nag ñu dugal ci suñuy leeral képp nag yoo xam ni de façon impartiale. Xale yi su fekkee ne li ñuy wax ak li nga xam ne moom la ci nit ñi wax, ñu ne yàgg na, waxuma yàgg na de, dama ne Nit koo xam ni kii dañu koo sëyee, jigéen wala góor, bu dee jigéen la ci kanamam, bu dee góor la, loolu ñu ciy wax wal iyaazu billah ci ginnaawam. Bu matee 3 weer laa wax, 3 weer, mënee su faa dem di fa fekk lu fay jeexital. Kon yóbbu nañ leen hôpital, docteur xool na leen. Loolu moom wax dëgg Yàlla xel mënu ko nangu. Côté boobu nag du sama métier, waaye dama ne mi ngi mel ne rek fooy bomb ba mu booy, soo ko bàyyee 2 weer, 3 weer te kenn bomb ko, wax dëgg Yàlla kenn waru koo fekk muy booy, kenn waru koo fekk muy booy. Wax day yenu maanaa. Waxatuma laak nag loo xam ni nee ñu mat na ñaata at, ñaata at, ñaata at. Am na ci ñu wax ne njaal benn wax ji mi ngi ci 15 at. Dégg naa ko de, am na ku ci wax loolu, benn mbokk la mu xees, nee ñu sax borom kër la ci ku sant si, defe naa wax na loolu. Nee na bi mu koy dégg ak léegi mat na 15 at. Am ñu ne mat na 5 at, am ñu ne, waaye ma ne lu mat at rek laa wax. Su fekkee ne nit góor dañu ko def, yaakaaruma, wallahi du sama xam-xam, waaye dama ne yaakaaruma ne bërëb boo xam ne bii daal jaar fa moo tax mu booy, bu ñu fa bàyyee jaar dootul booy. Waaye léegi nag mu des lu ko booyal. Est-ce que da ngay dikk rek daal ne booy na, ñu ne diwa ko booyal? Kon loolu su fekkoon ne tey dañ leen yóbbu ci yoon, ce serait la parole de Serigne Issa contre les vôtres. Loolu mooy am. Dañu naan kon léegi moom bu ne booyaluma ko, lu ci waay mën, parce que vous n'avez pas de preuve matérielle, ay analyse nangam nangam. Mais même tey jii bu fekkoon ne dañu ne diw moo violé diw, ñu yóbbu ko, ñu ne waaw, gis nañ ne kat démb ak bërki démb sëy na ci. Waaw, kuñ ku wax ne moom moo sëy ak moom? Kan moo wax ne moom moo sëy ak moom? La ñu mën à l'extrême limite mooy def analyse, test ADN laay bëgg a wax. Bu ñu defee test ADN nag par exemple, ñu gis ne kat lii ñu gis ci ku jigéen ki moom moo méngoog lii ñu jëlee ci ku góor ki, su boobaa ñu ne ah, lii nag moom wax dëgg Yàlla du neex a miim. Waaye loolu moom su fekkee ne amul, ci lan la yoon mën a sukkandiku? C'est la parole de quelqu'un contre quelqu'un. Su amul témoin, amul seede, amul lenn lu ñu mën a sukkandiku, wax dëgg Yàlla dañuy jàpp nit ci ay caaxaan rek. Kon parce que bu taxawee ne du man, ñu jël xale bi yóbbu ci yoon, ñu xool ñu, mais est-ce que am na, ma jox la ci nite ki nga xam ne moo jiine, masalan yaayu xale bi, su fekkee ne dafa ne dañoo def loolu doomam, ñu jàpp ko, bala muy jël doomam, su ko neexee mu jël doomam yóbbu ci biir néeg bi, jël baaraamam def ko loo xam ne defuwul. Nit doomu aadama lu ne la capable, wallahi doomu aadama la lu ne lu capable. Xam nga ne ku mën ne na dee mbaamu lafañ mbaamu dof, mën nga leneen, te loolu nit da koy def. Kon loolu enquête am na ci yoo xam ne mënu ko leeral. Ànd ak nag moom su fekkoon ne dañu woo sëriñ bi ci li ñu wax, nee ñu am nañu ni woo gañ ko woo ak la mu ëmb ci xëy na ak doyadi moo ko taxoon a am njàqare, moo ko taxoon a am njàqare. En tout cas li am daal mooy ñu jiitu ci wax ji mooy constat yi nga xam ne moom la médecin bi defoon ca lële test, xool gis ne xale yooyu àgg nañ ci ñoom. Loola moom ab juge mënu ci sukkandiku, su fekkee ne juge la buy àtte te Yàlla rek tax, pour ne waaw ñii kat seen ginnaaw dafa booy, diwa ko booyal. Loolu juge mënu ci sukkandiku. Moom mi nga xam ne mooy ndey mbili ji ñu joxoñ baaraam bi, benn juge amul droit di ko imposer moom muy dem di def ay test yoo xam ne dafay rabaisser dignité humaine. Ma dem gëstu ci, am ci lu wér loo xam ni moom laa leen di jox. Mu ne en général, un juge ne peut pas exiger un prélèvement anal de manière directe, car cela impliquerait une atteinte à l'intégrité physique et au respect de la vie privée. Cependant, dans le cadre d'une enquête pénale ou d'une affaire civile, un juge peut ordonner un examen médical, y compris un examen proctologique qui peut inclure un toucher rectal, s'il estime que cela est nécessaire pour établir la vérité. Il est important de noter que même dans ce cas, le consentement éclairé du patient est essentiel et l'examen ne peut être pratiqué sans son accord. Yoon a ngi noonu ci ñi xam yoon. Mu ni Juge mënul forcer nit ci par force da ngay dem rek ñu daal lay xool ci sa ginnaaw. Loolu ñuy wax toucher rectal, mooy jël baaraam jaarale ko ci, waaye dem di luññutu ak di xool ak di yër, nee na loolu kenn du la ko may. Toucher rectal la ñuy wax, mooy examen proctologique, mooy toucher rectal. Kon loolu toucher rectal mënta firnde dans ces cas de figure wane ne kii kat dañ koo sëyee. Dafa am kon loo xam ni il faut que ñu ciy bàyyi xel mbir mi daal. Dégg naa ci ay coowu góor jigéen ak nangam ak nangam. Ma fàttali leen nag, waxoon naa ko fi ci jamono, bugguma dugg ci yooyu parce que xaw na xóot, waaye dégg naa am na ñoo xam ne ñii ñoom la góor jigéen yi délégué ñoom pour ñu leen di xeexal góor jigéen. Déggu leen samay wax. Góor jigéen yi ñoo leen jël ne leen yéen doy ngeen ñu xeex leen ñu yéen, ndax xeex bi xam nañ ne mën naa bañ a sori. Coow lu bari lay indi, xaabar xaabar fii, lakkub drapeau fee, xaa kii, waaye loolu fa lay yem. Su boobaa xeex boobu ñun mën nañ ko dékku. Léegi dañu naan ay ca comme ñële nañ koy xeex, fardu kifaaya la, ñun tal nañu leneen, bàyyi diw ak diw ak diw, ñoom mën nañu xeex góor jigéen. Loolu ci système góor jigéen yi la bokk. Kon am na ñoo xam ni ak fa ñuy àgg léeg-léeg ci waxi góor jigéen, man damay tiit ci seeni mbir, ma ciy ñaaw njort lool, donte nag inna ba'da zanni ismun, bugguma am bàkkaar ci loolu. Waaye am na façon boo xam ne bii daal moom ku koy def góor jigéen mel na da ngay bokk ci ñi leen di propagandal, da ngay bokk ci ñi nga xam ne ñii dañ leen a délégué pour ngeen xeex xeex bu woyof bi, ndax xeex bu mag ba bañ a am ñëw. Loolu nag mas naa ci am information, coosoon naa leen ko fi, du ñàkk dinañ ci xam lu gën a leer. Ala kulli xaalin, la suñu borom waxoon, wala taarifannahum fi laxnil qawli, am na loo xam ne dees na ko xam. Suñu ñaareelu tomb waxtaan lu gàtt la moom, dama gis ci benn communiqué. Selon un avis d'enquête officiel publié le 21 juillet 2025, le bureau des domaines de Ngor Almadies a ouvert une enquête de commodo et incommodo pour déclarer d'utilité publique l'implantation de futurs stades. Le site concerné comprend la zone dite éogène et éogène extension. Lii de laa liir man mooy lan? Mooy bureau de impôt domaine boo xam ne bii mooy Ngor Almadies. Ñoom dañu wax ne dañu bëgg bërëb boobu nga xam ne mooy éogène ak éogène extension, mooy fa nga xam ni école gendarmerie, defe naa loolu la ñu wax, fa la nekk wala nekkoon. Nee na ñu bëgg koo jël def ko loo xam ni kat njëriñu ñëpp lañ ci jublu. Nee ñu mooy ñu def fa benn stade. Loolu la ñuy wax. Tudd nañ ci turum Ousmane Sonko. Kon moom Ousmane laay waxtaanal, Ousmane laay dénk, Ousmane lay laaye biir. Rikk waay Sonko, xaw ma Sonko njàmme, xaw ma Sonko neneen, waaye daanaka dañ la koy saraxu, bul dugg ci ay détails. Suufi Sénégal yii niñ ko saax-saaxee mooy wax ju jëkk ji, mooy wax ju jëkk ji. Te loolu yaakaar naa ni waxoon nga ci, waxati waxati ci. Kon suñuy dem ba loolu di am, yow waruloo bokk ci ñi nga xam ne ñi dañuy nangu suufi Ndakaaru yi ñu koy jël ak suufi Sénégal yi ñu koy jël di ci def loo xam ne lii du utilité publique. Utilité publique mooy lan? Mooy fi sa hôpital yi war a nekk, mooy fi unité de dialyse yi war a nekk, mooy li nga xam ne moom la si citoyens yi soxla daar daar ci réew mi. Priorité yàgg nga koo wax Sonko, te priorité yooyu ñu ngi fi ba tey. Éco université yi gune yi ci nekk xajuñu ci. Loolu nag moom sama xam-xamu bopp la moom, lu ma leer la, lu ma xam la moom.
Centre de santé yi ak poste de santé yi moom laa doon dénoncé ci jamonoy Macky Sall. Dara newu fa, dara dara. Boo fa yóbbu woon garab, soo fajoo, soo parewu sax, soo xefee, soo ko fay bàyyi ñu koy téye parce que amuñu lu ñu faje. Hôpitaux yaa ngi nii, amuñu spécialiste, amuñu spécialiste, matériel amu fa. Louga gii ak ni mu toll ak li ko wër, waroon na am radiothérapie. Waa Ndar, Touba la ñuy fajoo ji wala Dakar. Matam ak ña ca des nag ñoom waxuma seeni wax. Tamba ak ña ca des ñoom waxuma seeni wax. Touba moo ko fi am ak def fanaa dalal jàmm. Ci réew moo xam ne mii li ñu ingurgité ci ay milliards kenn xamul nu mu toll. Foofu mooy priorité, waaye stade du priorité. Stade du priorité ci Sénégal. Ousmane, dimbali ñu ci wax stade rikk, waaye loolu moom bu mu jëm kaw, bu mu jëm kaw. Anapat Louga gi, ñi nga xam ni dañuy ragal cancer wala ñu amoon ko ba pare de faju di kii, benn am na benn lu ñuy dagge ci ñoom, jox leen ko, def ko ci formol, ñu war ko yóbbu di ko analyser ji Ndar wala ñu yóbbu ko Ndakaaru. Louga gi amaguñu loolu ba tey. IRM defe naa ne moom waxaale ñu ko moom, am nañu scanner muy paan di paanaat. Kon defe naa ne loolu ak yeneen yu ni mel, loolu mooy priorité. Su ñuy wax priorité mooy infrastructure. Buñ koy wax du stade ci Sénégal gii ñu toll, guddi yii ñu toll moom, wax dëgg Yàlla lu ne lañ soxla ba mu des stade. Kon ñu ngi la ci ñaan, di ci tàllal loxo nag, di ci wax loo nag képp koo xam ni kii nag dëgg ñor na la. Lu ñu am daal lu ñuy def, nañ ko def ci jàng mi, def ko ci mbay mi, def ko ci napp gi, def ko ci faju gi, def ko ci condition yi nga xam ne moom la xale yi mën a amee liggéey. Loolu laa gëm. Waaye stade daal moom, képp ku fa jëlub suuf di ko ci def, am na loo fa mën a def. Ku jëli milliard di ko ca def it, am nga feneen foo mën a def milliards ya fu dul cib stade. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.